Aziz, Talfa ngi noonu, Talfa ñëw na, gamer bi. Gamer bi ñëw na, noo gisee gamer bi?
Talfa ngi nii de, oh, xale baa ngi nii, xale Parcelles bi, xale Parcelles Assainies baa ngi nii, Talfa gamer bi. Moo ngi
Gamer baa ngi noonu, ndeysaan. Kokoy Talfa, doomi Parcelles bi, ndeysaan. Gis ngeen ko noonu, ma ngay jayaxu, Aziz.
Talfa ngi nii, champion la nag. Moo tax bu mu ñëwee waa Parcelles ñëpp a jug, xale yi ñëpp a ànd ak moom.
Daa xam heure bu baax bi, heure bi lay ñëw.
Gamer la.
Deuxième heure bi ñëw yëngal.
Gamer la, lu ma si jaaxal ba léegi mënul am combat, loolu ma jaaxal. Champion bu tollu Talfa, moromam mi dañ ko jël waaye mi ngi yëngal ay stade bi. Waaw, Talfa. Cey, stade baa ngi yëngu, stade Parcelles Assainies mi ngi yëngu.
Waaw, Tapha Mbeur a ngi noonu. Ndeysaan, gis ngeen noonu Tapha Mbeur, Khadim Gadiaga, ndeysaan. Moo ànd ak Talfa. La ilaha illallah. Kii Talfa.
Lamb ji sàjj na fii biir Parcelles Assainies.
La ilaha illallah.
Khadim Gadiaga ngi noonu ànd ak ay rakam ku si mel ni Tapha Mbeur, le philosophe de l'arène sénégalaise. Ku ne Khadim Gadiaga nag xam ne mooy Rock Énergie, moom mii nga xam ne moo créé lépp, moo wane yoon bi tey, moo créé champion yi yëpp tey jii.
Aziz, xoolal ma Tapha Mbeur. Tapha Mbeur gëj nañ koo gis, waaye ñëw feeñ na de.
Ginnaaw ay jàmm tey Tapha Mbeur tey ku ko gis tey mu ñëw si stade Parcelles bi mooy wane ne ñoom ñëpp benn lan Parcelles Assainies. Malgré cela nag, politique ku si nekk am nga droit far fu la neex, mais terewul ñoom ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay.
Ndeysaan, loolu mooy sport.
Jëlal Tapha Mbeur, xale bi mi ngi yëngal. Ay waay, mi ngi yëngal waay. Tapha ras. Anaconda, Anaconda la, Anaconda.
Ndeysaan Aziz, gis nañ waa Parcelles ñëpp ñëw nañ tey pour gunge seen mag Modou Xarañ Lo.
Waaw, loolu moo leen war parce que Modou Lo dafa wane jom, fulla ak fayda. Moo waral tey bu génnee rek, bu amee xew-xew, waa Parcelles Assainies ñëpp ay génn, waa Rock Énergie, waa Wrestling Academy ñëpp a koy dar ànd ak moom gunge ko si bés bu mag bii nga xam ne moom la ñëpp di xaar, muy lundi incha Allah le 1er janvier. Mu nekk combat royal, mu nekk combat bu rëy rëy rëy. Tey li nga xam ne mooy amateur de lutte yi ñëpp moom la ñuy xaar, mu nar a nekk combat bu doy waar. Open press baa ngi nii ala doomi neex.
Ndeysaan, tous les ingrédients sont réunis, moo tax fête bi neex na, waaye bu Modou ñëwee xam naa si lay gën a neex.
Giro Seras yi noonu, jël leen Giro Seras si baaxu bi, ay ñoom Anaconda, ñoom Tapha Mbeur, tey mbëru Parcelles Assainies Tey bu ñu nee 100% sax tey.
ñëpp ñëw nañ. Giro yi noonu.
200% lañ fi gis, ñëpp a ñëw.
Bokk na ci li nga xamante ne mooy force Parcelles, parce que seen mbër yëpp dañoo booloon nekk benn.
Parce que xale l'union fait la force. Tey ay nit bu ñu bëggee dara àndandoo gëm ko sans tricher, lu ñu song rek dañ koy daan. Tey waa Parcelles bu ñuy wax wàllum 100% mooy 100% bu gën a dëgër si 100% yëpp muy gox bi Parcelles Assainies.
Ndeysaan, Aziz Ngoogu l'international, borom CNM.